على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, Yonent bi xëy ko gërëm, Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara. Yàlla na bur Yàlla fay Cheikh Baara ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara. Yàlla na njool Makka fay Cheikh Baara kay xaritam di àndandoom te di soppeem. Jaajëf Sëriñ Baara, Yàlla na Cheikh Bamba fay Amadou Lamine ci lu wér mu ni du njox fay nun nuy sant Cheikh Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara. Bam ne dagaj la rakam ju baax ja daal di taxaw, Yàllaa ko fal mooy Sëriñ Abdul Aziz Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Seex Bamba xëy na gërëm Siidi Lamin Baara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Lamine. Bu ngeen gisee jotaay bi, xam ne ñoo ngi fii ci pàkk bu sell, bokk ci pàkki Serigne Touba yi di Mbàkke Kajoor, waaye ci wanagu Cheikh Mouhamadul Lamine Bara. Tey jii itam ñu teew fi ci turu njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gépp, ni ñu ko waxee ci njiital sëñ Moustapha mi nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi ak mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi. Waaye daayira bi nga xam ne itam moo lëkkale mboolem sëti sëñ Baara yi, te sëriñ Abdul Karim mu sëñ Xaadim Moodu Baara nekk ci bopp bi, muy daayira Safinatul Amaan. Liggéey bi nga xam ne sëñ Moustapha da koo jël teg ko ci seen loxo, muy institut Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boo xam ne dañ koy defal Cheikh Mouhamadou Lamine fii ci Mbàkke Kajoor, ngir bis bu màgg boobu yi nga xam ne moom lañ fi waajal di ko fi defalee sëñ Baara at mu jot, muy màggalu Mbàkke Kajoor. Bu ko defee itam fii mooy kër gi nga xam ne mooy kër sët yi. Da institut bi itam dana am daara joo xam ne daaray alxuraan lay doon, di jàngale ay góor ak i jigéen. Ñu tàmbali woon liggéey bi nii nag, bokki taalibe yi daje fi, nga xam ne fu ne lañ jóge ci biir tundu Kajoor ak ñoo xam ne itam Tuubaa lañ bawoo, ànd ko itam ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nga xam ne ñoo fi teew, mooy mbooloo mi nga xam ne moom ngeen janool. Ñu feggoo itam ki nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di sëriñ Jibi, mu ne mu feggoog ñun ñi suñ ndeyjoor, waaye sëñ Abdul Karim. Waaye xam naa bu paree dinañ jox kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir liggéey bi, ci wax ci turu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ndax day liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal, ku ne xam na ne ku ko liggéeyal rek da nga seddu tey, da nga seddu ëllëg, ndax boromub cër la ci Cheikhul Khadim, te moo waxoon waxam ju siiw joojee nga xam ne ñëpp xam nañ ne suñ borom defal na ko, mooy xat baana lil xalqi maa nilnaahu min sharafin man yaatina yaxwi anwaarun wa asrara. Leer na ñëpp ne man Cheikh Mouhamadou Lamine kat suñ borom defal na ma loo xam ne képp ku feeñ ci man da nga am mbootum Yàlla, da nga am ak njëggal. Kon loolu suñ borom defal na ko Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon loolu bis bi yaakaar naa ne képp ku ci feeñ da nga xam ne feeñ nga ci bis bu mat a feeñ, te ku ci feeñ dootoo nëbbooti. Xam naa dañuy jox sëñ Jibi, bu ko defee mu leeral fi nga xam ne fi la liggéey bi toll, bu ko defee ñu doog a jox sëñ Abdou Karim. Bismillah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax, di nuyu mbokk taalibe bi yëpp. Ginnaaw loolu ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen soññ ci liggéey bi tamit. Xam nga liggéey bi ñu koy soog a tàmbali te liggéey bu mag la tamit. Fas yéene nañ see dugg si bismillahi rahmaani rahim te génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp nag ñu jàpp si, ndax liggéey moom liggéey bu mag la, nekkul liggéey bu ndaw. Fu nit mën a nekk mën a jaayante te mën ngaa ñëw si liggéey bi, muy maçon, muy ouvrier, lu mën a doon rek dañ ko soxla si liggéey bi, muy ferrailleur, muy menuisier coffrage, lépp daal soxla naan ko. Chaque jour liggéey baa ngi nii, ñu ngi koy soññ ñëpp.
Képp ku bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa moom, lii moom bagage pour mu commencé liggéey baax na. Jërëjëf, ku ñu jox sëñ Abdou Karim.
Jërëjëf sëñ Jibi, kon dañuy jox sëñ Bàcc bu ko defee mu yëkkati ci mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla defal leen jàmm te defal nu ko, defal ko mbooloo mi yëpp. Danoo sant Yàlla bu baax ginnaaw ba ngeen woo ci liggéeyu Sëriñ Baara, te muy loo xamante ne doomu aadama yi bu yeboo ma ne ñu baree bari bëgg nañ cee liggéey. Yàlla dogal nun ñi ngeen boole nu ci biir, nun da sunu xol dafa sedd. Sant nañ Yàlla bu baax. Nun tund Kajoor, mboolem dëkk ya fa jóge, jarul may lim dëkk yi ndax bu ma limee yëpp mënumaa lim yëpp, ndax ñi fa daj ñëpp bari na. Waaye nag ñun ñëpp la sunu xol sedd ci woo gi ngeen nu woo boole nu ci biir. Sunu sañoon fu nu toll noo ngi liggéeyal Serigne Touba. Kon bu ngeen nu dugalee ci waa kër Serigne Touba nuy liggéeyal Serigne Touba, nun sunu xol sedd na. Mbooleem ku fi ne rek mi ngi leen di sant, di leen siyaare. Kajoor, maanaam Cacuur, Mbakkar, Tuube, dëkk yi Njenneek ay Cëleeg Ngënjuuf ak yëpp, li bëgg na ñëw danoo amul lu leen indi, ndax dafa daje conférence bu am ca Ndànd moo te nit ñi ñëw. Waaye bu fekkoon tamit ne du loolu sax, doomu aadama yi dina fi ëpp. Kon noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di leen sant yéen ñi ngeen xamante nit ni yéen nu ci boole. Sëñ Abdou, noo ngi koy sant di ko gërëm ak seen mbokk yi nga xamante ni yéen a ànd liggéey bi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ngeen baal nu àq nag, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Bàcc, kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko, muy kàddu yu soññee. Kon noonu la ñuy soññee mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne liggéey bi dañ koy doog a door rek, di ci tàllal loxo ñëpp, di xam ne liggéey la boo xam ne Sëriñ Touba lañ koy defal, waaye Sëriñ Baara lañ koy defal. Kon mboolem koo xam ne ab soppee nga baa ngay wëllëre rek, lépp noo ci mën a feeñee, moo xam dooley poos la wala dooley poos la wala loo xam ne da nga koo mën a ñëw jëfal ko Cheikh Mouhamadou Lamine fii, ndax xeebuñu ci dara. Kon dañuy jox sëñ Abdou Karim bu ko defee mu wax ci turu sët yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Bismillah.
Auzu billahi min iblisa shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal cheikhuna Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne tey jii mooy Serigne Touba, saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootug Cheikhul Xadim gépp, waaye di jël ñaan googu di ko joyal ci suñu xalifa ki nga xam ne tey mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine, muy Serigne Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye di nuyu mbooleem njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gépp, di ko jaarale ci sunu wayjur wi nga xam ne tey jii moo nekk ci sunu biir ànd ak moom, muy Serigne Atiyax Mbacké Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, nga xam ne mi ngi ñëw boobaak léegi ànd ak ñun liggéey bi ci ngelaw leeg tàngoor wi. Kon dañuy jël li nuyoo bi ak siyaaru mboolem kilifa yëpp di ko teg ci loxoom ci turu daaira bi nga xam ne moo lëkkale seeti Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi, muy daaira Safinatul Amaan. Ñu di leen sant bu baax a baax a baax ci ndigal lii nga xam ne jox nañu ko, te muy liggéey boo xam ne di liggéey bu ndaw, di liggéeyub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, danañ ci ñëw. Waaye di sant sama cantuk bopp goo xam ne dafay jëm ci sama mbokki bopp yii nga xam ne ñoom ñëpp samay sang lañ, di samay sëriñ, nga xam ne matuma ci ñoom sax jaamu jaamaat, muy wàkkër Sëriñ Baara yii di wàkkër Sëriñ Touba yii. Cant gi ma leen di sant nag mooy woyofal gi nga xam ne woyofalal nañ ma ko ba ma mën a liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine ci dëkkam bu sell bii nga xamante ne si fi la ko Cheikhul Khadim dëloon di Mbàkke Kajoor, waaye ak beneen liggéey bu mu mën a doon bu ne di liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Kon cant gi ak ngërëm li ci ñoom ñii laa koy tàmbalee. Ñii ngeen fi gis nii ñëpp ay seeti Serigne Baara lañ, di ay leer yoo xam ne ñi ngi bàyyikoo ci ñu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, di ñoo xam ne ay royuwaay lañ, di ñoo xam ne ay tànneef lañ ci yoon wi. Ndax bu leen neexoon ñu joxe ndigal rek dem toog, waaye gis ngeen defuñu loolu, dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Lépp loo xamante ni si.
Si def ngeen ko ñu def ko, di yëkkati siwo, di yëkkati ay béton, lenn lu ci nekk ñu def ko, te loolu bu leen neexoon mu bañ leen cee fekk. Kon ñoom cant gi ak ngërëm li si ñoom ñii lañ koy dalee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci mboolem ñi nga xam ne bokk nañ ci daayira bi. Waaye cant googu dañ koy jël teg ko ci loxol ki nga xam ne mooy sunu mag di Serigne Cheikh Fatma moom Serigne Khadim Modou Bara, nga xam ne moom itam noonu la ñëwee àndante ak ñun liggéey bii nga xamante ne si moom la ñu liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Mbakke Kajoor gi nga xam ne fi lañ koy defee, te muy dëkkub Cheikh Mouhamadou Lamine, te Yàlla dogal ñoom ñu dëkke ko, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Waaye nag di beral cant ak ngërëm taalibey Cheikhul Khadim yi, dongay Serigne Touba yi nga xam ne gëmuñu kudut Serigne Touba. Loolu yi tamit ñi ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm. Waaye na ngeen dalal seen xel te dolliwaat seen laxasaay te xam ne Serigne Touba de amut lu dut ku ko liggéeyal, ndax ñii nga xamante ne si tey jii ñoom la ñuy raamal seeni sët, ñu di leen wooye ay seex ak ku mën a doon ku ne la mu am ci Serigne Touba lii ngeen doon def rek moom moo ko may muy xitma. Te loolu mi ngi départ, mi ngi tàmbale woon fii ci pàkk bii di Mbàkke Kajoor. Kon na ngeen dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne de am ngeen way woo xam ne dootul fay ba mukk, ndax tey jii am na ñoo xam ne bu ñu nee yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñooñu daañu leen tudd, muy ñoo xam ne ba yonente bi wootee ñoo àndoon ak moom xeex ba lislaam taxaw. Loola ba mu fi jógee am ci ñeneen ñoo xam ne ñoom itam ñoo xeex ba lislaam taxaw. Serigne Touba bi mu ñëwee, bi mu wootee fii ci Mbàkke Kajoor, am ñoo xamante ni si ñoom ñoo dem ànd ak moom gunge ko ci liggéey boobu ba tey jii ñu di leen di tudd, di raamal seeni sët, di jël aw nit di ñaq di jël di leen ko jox. Loolu nag toog mayu leen ko. Am ci ñoo xam ne keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifatul awwal li Cheikhul Khadim waxee ne dafa bëgg a tabax jumaa yi Touba, ñoom la Yàlla baaxe woon ñu mën a dem ndokk di jël ay xeer di andi ci jumaa ji, wala ñuy tibb suuf di andi ci jumaa ji, wala ñuy joxe ndigal la nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha joxe woon, te jamono boobu moo ndekkoon ndigalul Serigne Touba, ñoom ñu joxe ko, ñoom am nañ tawfeex jooju. Ñam tolloo woon ak Cheikh Mouhamadul Fadal lam leen digaloon ñu def ko, am nañ tawfeex jooju. Waaye tey jii de bu ñu nee kër gi nga xamante ni si moom la ñu doon defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, te naal ci biir daara, naal fa dëkkuwaay boo xamante ni si fu nit mën a jóge ci àdduna boo ñëwee man faa am wàccuwaay boo xamante ni si doo xalaat de fa ma jóge moo gën fii ma nekk. Loolu nag bu ñu waxee ne ñan ñooy ña ca njëkkoon a def seenu ñaq, su boobaa de yéen waa Kajoor yéen ay taxaw ne ñun ñi ñoo ca njëkk a def seenu ñaq. Kon nag loolu doy na sant bu baax a baax a baax a baax. Te Serigne Bara mi ngeen ko defal de moom la waykat bi wax ne faj aajo moo ca gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di follu ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Te Serigne Touba de daan na wax naan képp koo xam ne rusoo jàng sama xasida yi bañ di la dégg, rusuma laa yëkkati ba ñëpp di la gis. Waaye liggéeyub Serigne Bara yi tamit képp koo xam ne rusoo bàyyi sa yitte nekk ca suba ba ngoon, na la leer ne yitte joo am ju ne boo ko ci fasee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dina faj aajo jooju. Képp koo xam ne daal ñëw nga fi aajo ji nga bëgg, wallahi billahi wallahi tallaahi aajo joo am na nga ko fas ci liggéey bi te xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dina leen ko defal. Sant nañ leen, gërëm leen ci mboolem turu njaboot gii nga xamante ni si ñooy njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ si maa ngi leen koy ñaan di leen ko dagaan seenub dongala bi gën a xeebu, matuma leen sax aw dal, waaye maa ngi leen di dagaan ci seen barke, ci seen barke wayjure, ci seen barke maam yi, ngeen ñaanal ñii ñoom ñii seeni aajo faju àdduna ak alaaxira shahira wa baatin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, kàddu yi am na solo lool, xoli taalibe yëpp tooy na, ndax ku ñëw tey ci liggéey bi sa xol dana sedd, sa xel itam dina gën a dal. Te itam lii dañuy fàttali rek démb, ndax bu ñu delluwaatee ci histoire fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara keroog bi muy gorlu Touba Guy Mbind te woo taalibeem bu mag boobee di Serigne Ñaan Diop, muy bërëb boo xam ne bu naqaree dem la woon ca jamono yooya. Mu ne ko dama bëgg lu matut weer nga sancal ma ko. Sëñ Ñaan ba mu ñëwee ca bis bu njëkk ba, jëf jëm fa jëf rëy na lool, ndax daa sempi ay néegam ak néegi dongaam ñëw sampal ko sëñ Baara, def fa lu mat juróom-ñetti kees, kees gu ne mu defal ko ab néeg. Nga xam ne sëñ Baara ba mu ñëwee ca bis ba di xool ci pàkk bi, daa yaakaaroon ne ñoom dañoo war a toll ci bay ak bay ak a fàkk. Ba mu ñëwee fekk fa muy sanc bu yegg. Sëñ Baara wax ci waxam ju rëy ja loola. Tey dama fàttali liggéey bi, ndax liggéey bi tey ku ci ñëw tey, ndax sëñ Modou Jaxate mii nga xam ne tey jii lu mu doon ci liggéey bi Mooy architecte bi.
mooy architecte.
Nee na ma man liggéey yu bari teewe naa ko, waaye liggéey boo xam ne toll na nii mu toll, moo fekk ñu def ci lu toll nii tey jii laa ci mas a teg sama bët. Kon la sëñ ñaan waxoon nag, sëñ Baara waxoon sëñ ñaan ba mu ñëwee ne ko ñaana tey de jëf nga jëfi malaayika, waaye dees na la fay fayu malaayika. Gëm naa ne bis bii tey sëñ Baara danañu ci fay gu toll noonu wala gu ko ëpp.
Kon lii sëñ Abdou Karim wax, lu waay bëgg na ko fas ci liggéey bi, te wóor nañu ne ku ci feeñ dootoo nëbbooti. Kon yàlla nañ ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi ba bu ñuy jébbale caabi ja ñun ñëpp ñu fekke ko ci kanamu Cheikh Moustapha ak njabootu sëñ Baara gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ Baara. Am na ci yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara. Yàlla na bur yàlla fay Cheikh Baara ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara.